Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, delli siwaat ci mbirum Abdul Hamid Sarr. Sunu digganteeg moom nag, lii nga xam ne moom lañ ci doxal ci ay gàgganti, ndimbal la ci moom, ndax bàkku yi ak maafi raw gi ak samay wax malaaka du ko toxal, ak fii ba Màkka ba Banjagara ba Faas ba nàngam, téere yi kenn ñemewu cee toog ak man, wala kenn ñemewu ci xeeti bàkku yooyu. Suñu borom Yàlla du nangu mu wéy. Même ku la ca fonkoon la Yàlla di tànn mu gàgganti la ca loola, mu mën la dimbali, dimbali bépp taalibe bu jàppoon say wax ca fa nga koy waxee. Ndekete bari na ca loola ay njuumte yoo xam ne bari na bari goo xam ne amul fu mu mën a yem, maanaam foo xam ne su ma fa yeggee mbir mi dafay jeex, xanaa dem ba sonn bàyyi rek. Doomu aadama nag lu mu bàkku bàkku bàkku, léeg-léeg dana xam ci boppam ak manqué goo xam ne dana ko taxa wax ne li ma wax nañ ko seetaat, su ci njuumte amee nañ ko dindi.
Ba tàyyi kaset yem ci tàyyi ba ci man bi. Waaw, baas ànd nañ ci oto bi, mu teg sama kaset bu may gisee bu may tuddee al akatira jamu Kisra. Et puis juum naa wax ne Kisra mooy buuru Ruum. Ma ne ko ah, loolu dama juum, na ngeen ko effacé, waaye ba léegi effacé wu ko. Kisra buuru Faris la, mu ngeen di wax Perse ci tubaab, waaye du buuru Ruum. Loolu moo tax ma naan kaset kenn du ci jàng. Ah waaw, moo tax du ci jàng. Boo jàngee da nga xam ne dafa def sax lisaan. Boo jàngul nag nga jël ko def ko masala ñu wax naan saa ko wax xuloo ci xeex ci fekk ci erreur nga nekk. Xataa téere sax dañ koy segga, da ngay bind téere ba noppi toppaat ko. Kaset it noonu la ko war a toppaatee, waaye boo tëbee rek tañax tañaxe du dem.
Koo xam ne nag maanaam kaset yi dañ ko war a toppaat, am na yu bëree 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 ci bàkku ci cadre xam-xam bi, loolu warul woon a am. Danga waroon xam ne rek man de boroom xam-xam laa, jàng naa. Boroom xam-xam sax nit ñi la koy wax, waaye yow nga jàpp ne yow am na loo jàng kës lëf, am na loo nekk ci yow loo mën a jariñe, waaye nag ak gul ci maa fi raw nag. Féeg yaa ngi def loolu nag, suñ boroom Yàlla di la suturaal, maanaam xam ne kenn nga ci nit ñi, loo jàng itam am na ñu jàng lu ni mel. Yàlla nag mooy dimbali nit, def ci kàddoom doole goo xam ne pour liggéeyal lislaam la. Su ci tàmbalee xas ay gor rek, wala mu tàmbali caa def ay njuumte, wala mu tàmbali lu ca Yàlla defoon lay rocc. Bu ko roccee nag, sama maas gi ci bàyyiwul woon xel yépp ci lañuy tàmbali door a gis nag ay njuumte, door a lépp luñ dégluwaat gisaat ne ndeke du noona, mu mel ne lu ñu muuroon la, muy doog a muree ko. Loolu lépp nag du caagéene nit ñi ñoo ñëw di la ko def, déedéet, yow yaa ko def sa digganteeg sa borom, maanaam yaa bàkku, yaa wonewu, yaa nàngam. Loolu nag Yàlla mën na la may ab diir, Yàlla day maye temps pour dellu si, pour nga dellu si. Boo taañaañalee rek mu arrêté la. Loolu moo nekk di am nii, nga xam ne fu nit tegoon Abdul Hamid Sarr dafay tàmbali di ca duti. Lu mu amoon ci moom ci wóolu ci cadre xam-xam ak masala yi, dafay tàmbali di ci teey. Te loolu nag moo war, parce que doole ji nga doon liggéeyee doole suñ borom la, te danga ci jëfal lu dellu si ci sa bopp yow. Comme danga ci jëfal lu dellu si ci sa bopp nag, mbir moo gis Yàllaa koy doxal. La cay sa cër rek mooy la ca Yàlla diglewul, boo ko ca defee rek yaa ngi cay sédd sa bopp. Yàlla diglewul ay tuuma Yoo xam ne amut fu mu tege, Yàlla diglewu ko. Wax lu leer, lu am ay preuve, te mu nekk lu ñu war a wax ci mbedd mi. Bari na ku doon déglu Abdou Hamid fonk ko lool, le ko ca yóbbu ca déglu ko ak wóolu kàddu ya mooy jàpp ne lu muy wax daa am fu ko teg. Te lu mel noonu itam dana koy wax, maanaam wone ne lu muy wax dafa am fu mu ko teg, wone ne mënul wax lu dul noona. Yooyu yëpp dana ko fésal. Loolu bu àndeek di wax ay mbir nag ba pare fésal ne lu mu wax noonu la, mën nga koo gëm. Fekk noonu la bëree ay njuumte yu dul jeex yoo xam ne dañuy sonn bàyyi rek. Ndax nit ku waxtaan ay at, ay waxtaan yu limu, yooyu yépp boo ko bëggee topp te fekk Yàlla muri na kiiraay ga, dindi na sutura sam ca defoon, rocci na dooleem ci yëf ya, boo ko bëggee topp sonn. Waaye luñ ca man ci seen suñ kem kàttan rek ñu def ko ca. Làmbatu googu muy wax ne warut nit di ko def, moom daf ko dëkke.
Te kuy sikkar jawhara xaraam na ci yow ngay làmbatu. Yéen wax mutaxaqiqati. Mutaxaqiqati mooy loo seet ba am ci certitude. Moo tax sirru jawhara dem na.
Kuy sikkar jawhara yaay sikkar mutaxaqiqati ca baati jawhara ya, kon làmbatu waratu la am. Ñu nag buñ xoolee lu ëpp ci fatwa yi, lu ëpp ci li muy jàngale ci cadre xam-xam wala li muy delloo nit ñi ciy téere, làmbatu daf caa bare. Même bu fekkee ne am na yu bare yu ci jub, làmbatu daf caa bare lool. Ku làmbatu bari ci sa yëf nag, sa mbir dees cay teey. Loolu moo war nit ñi. Yow doyatoo doon pour marji delluwaay, waaye yow sa wax ci boppam mooy laaj marji. Te yow rek matoon nga loolu nag ci sutura si Yàlla, matoon nga ñu ne diwa ko wax, ñu doy looloo la. Waaye nag ba suñ borom Yàlla taxawalee yëf yi, nit ñi dañuy am beneen regard, beneen gis ci yëf yi, ci mbir mi. Am ko ci say wax, am ko ci say fatwa, am ko ci sa lépp. Léegi lépp ay doute lay def ci nit ñi, ndax tey jot na. Ndax istixfaaru sunu maam Ibrahima mënul wéy ca gannaaw falamma tabayyana lahu. Fa damma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu moo cay topp. Su ñuy ànd ak nit fonk ko, gëm ko, dégg nga, di jëriñu ci moom, di doxal ay waxam, dem ba mu yàgg nag falamma tabayyana agsi, ñu xam ne kii ndeke lii la. Ndeke lu bare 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 niñ ko fooge woon, jàppe woon ko mu réye noona, tollul noona. Ndeke lu bare bari ci wax yu ñu jàpp ne loolu téere la, ndeke duy téere. Ñuy dox di xool loolu ak di ko wóorlu, mutaxaqiqati ga di dox ba mu wóor ñu ne lu bëree bëree bëri ci mbir yi jaarul yoon. Su boobaa nag taxaw jot na. Buñ taxawee te Yàlla xam la, xamal ñu ci am mbir nag, wax ko jot na itam, leeral ko jot na, mooy liggéey bi ñu nekkee nii. Ñu bàyyi tuuti, maanaam bàkk yi jàll, ñu door a ñëw ci njuumte yi incha allah.
Ci benn côté nag, bu ñu nekkee ci téere nga xam ne matuluma kilifa, bu ñu demee ci kurus gi nga xam ne matuluma kilifa, su ñu demee ci xeet ma xeeb la, su ñu demee ci teggin maa la ko ëpp, bokkul ak teggin Sénégal.
Benn mbokk wax na ma lu reelu ci tegg bokkut ak teggini Sénégal, ndax dafa am ci balaaxa lu ñuy wax ixtiraas. Man ngay wax mbir, mbir gi am na ci loo xam ne boo ko bàyyee noonu faaw nit ñi weddi ko, nga dugal baat boo xam ne moo aar yëf yi, mooy maa ëpp ñëpp teggin, waaye ci nit ñi niñ comprendre teggin moom nga ne bokkut ak teggini Sénégal. Loolu mooy lixtiraas ci balaaxa.
Dafa yaakaar ni moom du déglu émission bi. Waaye naa gaay la. Naa gaay la. Ku ko wax fii ci Sénégal. Nee na ku ko wax fii ci Sénégal. Te du mat. Te du
Danañ ñëw nag beneen yoon, xam naa ci Ibnu Ataillah bi, ndax am na lum ci firi, waaye prix ma ndax ci dënnam la doon sotte ko wala dafa téemoonub chara ba buy jaay ci marché te ñu bari mën koo yër, daanaka Ibnu Ataillah dootul jafeeti. Ibnu Ataillah nag ay saraxaam dafa bëri moom te wuute ay niveau itam. Am na ñu seen sara gën a xóot, am na ñoo xam ne dañ koy firi ci prix moo xam ne ndongay daara yu mel ne man yu bari mën nañ ci jëfandu. Am itam nit yàlla yi nga xam ne suñ borom yàlla may na leen dooley ñuy sarxa te duñ tiim téere ci Ibnu Ataillah, te lañuy wax dara du ko dindi te nekkul ci sara yi. Loolu moom ku xam nit yàlla yi jëriñu ca. Waaye téere sàngam ku ko firi ci Sénégal loo wax wérut bu dul man, loo wax wérut bu dul man, ah loolu doy na war.
Dara ñëw ko. Mu ne ko loo xam ci loolu? Ma ne ko Lazare, mu ne ma ne ko Sénégal ay borom sagar yu tuuti ngi fi, te boobu sama bopp lay wax, du ñu moroomu Lazare.
Ah macha allah, borom sagar yu tuuti ñi ngi Sénégal te bopp sama bopp booba sama bopp laay wax man, booba sama bopp laay wax, duñ moroomu Lazhar. Lazhar université la, université bu am ay faculté yu baree baree bare, am ay boroomi xam-xam yu baree baree bare. Man xaw ma sax ban Lazhar la ñuy wax, maanaam Lazhar gi may dund man nii, ña fa nekk nii wala ña fa mosoo nekk wala ku mos a jaar Lazhar wala Lazhar ba ilaa yawmi diini, wala kulliyatu sharia ci Azhar ña fa ne. Xam nga Lazhar moom mënta nekk moom. Léegi nag li mën a nekk mooy fànnub sharia wala fànnub fiq ña koy jàngale ci Lazhar, wala fànnub tasawuf ña koy jàng ci Lazhar. Mais Lazhar moom xel ci boppam mënul joxe nit di raw loolu, loolu mënta nekk, mu xaal la loolu. Waaye nag buñ ne faculté sàngam fukki jàngalekat ñoo fa nekk di jàngale, te ñooy jàngale, ñoo yor wàllu fiq ba, ñoo yor xismu aqida, ñoo yor nangam, loolu nit mën na ñëw raw leen, loolu xel mën na ko nangu. Waxuma mu am de xel, waaye bàkk moom dafa amul frein, moom da ngay taañaañal di dem rek.
Benn sëriñ nag waxuma ñuy dund de, ñi awu ci aajo ponkal yi ngeen di soow, amul benn sëriñ bu ma raw.
Man ponkal yi ñu soow nag, loolu bëggoon naa ñu cité ci ay nit ñi nga xam ne génn nañ àddina te ñu leen di soow. Man naa cee lim ñu bëree bëree bëree, te boo nee benn sëriñ ñéppay dugg. Ma tàmbalee ci sëriñ si nga xam ne ci ñoom la jële wala ñoom lay faral di waxtaane: Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, sëñ Habib, sëñ Babacar Sy, Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Alaaji Mansour. Mayam foofu. Ñu ñëw ci njuumte yi nag, incha allahu.
Ci nga xam lu tax Cheikh maamam tere ko yër téere yi ba mu des ñaar: Muslim, Tazkiratul Antaki. Muslim bi bëri na ko ni sëriñ nga mosu ko yër nag, xam nga ba nekk xalifa ndax xam Muslim ak Buxaari yaa ngi dañu xumbal ni rek de, arab yi sax du jàng téere, xam nga loolu.
Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ko tere yër téere yi? Loolu dafay laaj fii ay kitaabin muy benn. Ndax ba yonent bi di digle loola daf caa settee saxiixu Muslim ak téere bu ñu wax Tadkiratul Antaaki? Loolu itam fii ay kitaabin. Man ngaa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane de moom yoroon na téere bu ñuy wax Tadkiratul Antaaki, wala amoon na saxiixu Muslim ci këram, ñaari téere yi rek la amoon, wala saxiixu Buxaari la amoon, wala téere sàngam amoon na ko ci këram te loolu rek lañ gis mu ko daan yor, wala nangam ak nangam. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere nangam ne bum ko yër, te mooy téere yi, te na yër rek saxiixu Muslim kese. Ana Buxaari yi? Pourquoi précisément saxiixu Muslim la war a dese, ñu bàyyi Buxaari fële?
As pourquoi itam Tadkiratul Antaki? Ndax Tadkiratul Antaki ab téere la, ci lan lay wax? Mi ngi wax ci wàllu paj, ci wàllu doomu aadama ak organisme ni ñu ko bindee ak nangam ak nangam, xeeti garab yeeg ni ñu koy jëfandikoo yu mel noonu. Pourquoi pas loolu kese? Loolu moom faaw mu yore ko moom. Beneen bi itam, Cheikh Ahmad Tidiane lu muy doyee yëraat Sahihu Muslim gannaaw ba mu melee ne Fatiha ci moom, maanaam gannaaw ba mu ko mokkalee, lu muy yërati ci Sahihu Muslim wala Sahihul Buxaari? Mokkal gi nag fan lañ ko waxee? Loolu la ñuy leeral, ndax faaw ci biir tontu li njàngale di ci jaaraale, ndax tontu bi rek njariñ la ci dongay daara yi, waaye itam jàllaale ci maanaam yi war a leer leeraale itam, yaakaar naa lu am solo lay doon. Bu ñu demee ci Kashful Xijaab bi nga xam ne Sidi Ahmed Sukayrij moom moo ko taalif, te moom Abdul Hamid kenn gënu koo xam Seydi Sukayrij ak i taalifam. Boo delloo ci Kashful Xijaab ci tarjamay ku ñuy wax Seydi Muhammad Ibnu Suleymaan Almanaa'i at Tunisi, nga xam ne moom daje na ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ba noppi itam jële ci moom tariqa bi. Kooku boroom xam-xam la, ponkalum boroom xam-xam. Moo tax Seydi Sukayri ma ngi ko tàmbalee ci al allaamatul mutafanninu fi ilmay zahir wal batin, mooy Sidi Muhammad, dégg nga, Ibnu Suleymaan al Manaa'i at Tunisi. Ci biir tarjamaam indi na fa risaala bu am solo boo xam ne kilifa googu bind na ko mbokki tarixa bi ak taalibe yi ak boroom xam-xam yeeg ñu bare bare, di leen ci ñaax ci lu aju ci wàllu tarixa bi ak i werdam, ak di ko layal ak indi ci ca xam-xam lu am am solo ci charte yeeg ci yu ni mel. Ca biir nag lay xamle ne wëliyu Yàlla jóg rek di ko diingat wala yu ni mel, loola xaru la. Ku Yàlla defal tawfiix dëgg dëgg dëgg, nit ñu tekkiwul dara sax da nga leen wutal ay lay ci buñ waxee wala buñ nangimee nga ne ah, xëy na nangam, xëy na nangam. Mu ne fadlan an imaamin misla hada, rawatina mu doon kilifa gu mel na Cheikh. Bu la waxee dara boo ko déggul neel xëy na nangam. Waaye Abdou Hamid nee na Cheikh bu waxee buñ xamul fu mu ko teg wax ji taxawagul. Kon mooy Cheikh moom daanaka sax nit ñu tekkiwul daraa ko tane kon, wala iyaadu billaahi. Mu ne rawatina yilimaan ju mel ne Cheikh, fa innahu bahrun fi ulumi shar'i, kooku géej la moom. Loolu maa ngi ciy leeralaale li mu wax ne Cheikh bu waxut fu mu ko teg wala buñ xamul fu mu ko teg wax ji taxawagul. Moom dafa wax ne kooku géej la ci xam-xamu zaahir. Laa mathila lahu fi ma ra'at ayni, mësuma sama bët mësul tege ci ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane ci xam-xam. Te kii wax boroom xam-xam la moom, bu boroom xam-xam yi nangul. Mu ne man mësuma dajeek nit ku mel ne Cheikh, ndax moom waxuma la xam téere yi sax, waaye li mokkal ci téere rek nit mënu ko mokkal. Buñ la ko waxee da nga naan mokkal gi ban xeetu mokkal? Te moo di lan? Moo di yaxfadu min kutubil fiqhi muxtasar ibn al Xaajib, muxtasaru ibn al Xaajib, muxtasaru Cheikh Khalil Ibnu Xaajib la lay ixtisaar moom. Maanaam référence su Cheikh Khalil ci nim ci téereem bi mu tëgg mi ngi ko jëlee ci Ibnul Xaajib. Loolu daf koo mokkaloon moom muxtasaru Ibnu Xaajib wa muxtasaru Cheikh Khalil wa tahdibul Baraadui. Tahdibul Baraadui Ibnu Xaajib ci tahdibul Baraadui la nekk moom. Tahdibul Baraadui moom day jéem a ixtisaar Mudawwana. Mu teg ca ne wa xakaa lii annahu yaxfadu jamia ma samia min samain waxidin. Mu ne Cheikh ci boppam wax na ma ne lu mu dégg benn yoon da koy jàpp, da koy mokkal. Moom mu ne ala mithli hada yaataridu man laa xibrata lahu bi faraid al wudu. Maanaam ku mel nii ku xamul faratay njàpp nan la koy dingatee? Kon bu waxee rek jëlal, bul wax naan faaw mu wax la fi mu ko teg de, kooku affaire wahabiya la. Mu ne wa amma kutubul xadiisi Fa yaxfadu saxiixa al Buxaari wa saxiixa Muslim wal Muwatta ala zahri qalbihi. Lu muy doyati liir ko, di ko yër saa su nekk. Dafa mokkal saxiix Buxaari, mokkal saxiix Muslim, mokkal Muwatta Maalik. Mën na cay wax lu ko soob te du ko xool. Loolu ki dund ak moom tey boroom xam-xam, tey jokkalante ak moom ay leetar, di wax ak moom, nekk ak moom, jàpp tariqaam, kooku moom moo seede lu ni mel. Loolu li tax mu leeral ko, amaana bu diingat gi amut woon du leen leeralal lool, ne leen kii du ko ñuy diingat, di kii du ko ñuy wax nga naan faaw mu wax la laaya ji fi mu ko teg. Waaw, ma ne Cheikh su fekkee ne radiyallahu taala anhu nii la mokkale Sahih Buxaari, Sahih Muslim, lu mu koy doyee yërati? Bañ naan ko bu yër lépp moom rek nga yër. Ak itam buñ ko cay ràññeetle benn naan ko benn rek ngay dese, lu tax Buxaari kenn jëlu ko ñu ne ko yemal ci Muslim? Te Buxaari mooy asaxu saxiixayni, buñ boolee Buxaari ak Muslim, Buxaari gën a wér. Tadkiratul Antaaki itam pour lan? Lu tax boobu rekk fa war a des? Téere buy wax ci ay garab ak i faj ak i feebar ak i nàngam. Bu ñu delloo ci Rafu Niqaab, téere bi nga xam ne moom Abdou Hamid ci loxoom la ko bindee, boo demee ci jukki bu jëkk ba ci tarjamay ku ñu Ahmad ibn Muhammad at-Tawaati, moom Sukayrij moo ne jële nañ ci Arabi Saayix muy nettali ci Ahmad ibn Muhammad at-Tawaati mii ne wax na ko ne ko inna sayidana radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmad Tidiane lam yakun indahu fi daarihi kitaabun, amut woon ca këram benn téere bu fa ne, wala yutaaliu shay'an, du liir dara, moom Cheikh du yër ci téere yi. Wa ida jaahu saailun yasaluhu an masalatin, ku ñëw di ko laaj am masala, yujibuhu cheikhu quddisa sirruhu min gayri an yutaalia kitaaban, du xool benn téere. Wa yakunu aljawaabu fi gaayati al itqaani wa nihayati taxqiqi fi lmuraad, la nga soxla woon ca masala ba nga doon laaj dana la ci tontu lu wér, lu matale sëkk, te du xool téere. Mu ne waaye wa innama kaana inda cheikhi, Cheikh Ahmad Tidiane amoon na ci moom ci këram kitaabul Antaaki, téereb ku ñuy wax Antaaki, Daawud la tudd, Tazkiratul Antaaki lañ koy wax. Walam arahu suila an cheyin wa daa bi kitaabin illa maratan waxida, musuñu ma toog ñu laaj Cheikh dara mu ne nañ ma jottali téere sàngam, lu dul benn yoon la ko mos a def. Sa'alahu rajulun an dawain li aynihi, daa am ku ñëw di ko laaj luy faj bëtam, bëtam buy metti lu koy faj. Fa amara bi ixdaari hada al kitaab, Cheikh daat ne nañu indi téere boobu di Tazkiratu Antaaki, nañ ma ko indil. Ñu indil ko ko, mu wax kooka ne ko defal nangam ak nangam nag loo xam ne dégg nga amaana ca téere ba la ne. Te loola sax dafa wax ne foofa laa mos a gisee Cheikh na Ahmad Tidiane daati joxoñ téere boobu ne téere sàngam nañ ko indi. Walam adri hal ra'a dawaa fihi am la, ndaxam fe li koy liy faj da koo gis ca biir téere ba di ko won kooka wala déet, waaye daal bis booba Cheikh tudd na boobale téere moom. Cheikh Ahmad Tidiane nag mi mu jekkoo fànn yooyu yépp, te lu bëgg a wax waxtaan ca, te du xool benn téere, te mokkal téere yu bare, te lu mu dégg benn yoon jàpp ko, laaj bi mooy lu tax taaliful? Loolu nag Abdou Hamid nee na moom rekk ko xam, ñu déglu ko.
Ma ne dafa doon na maanaam man rek maa ko mën a leeral. Yonent bi musul bind téere. Te Sénégal lañ mën a fen, boo waxee ñu ne yonent bi mënul bind dañuy fen. Yonent bi mënul bind, kuy mën a bind?
Maanaam yonent Cheikh Ahmad Tidiane lu tax taaliful, mu ne moom rekk ko mën a leeral. Dafa donn maamam, loolu kay leeragul de ba tey. Yonent bi bindul rek comme Cheikh Ahmad Tidiane comme bindul dara, dafa donn maamam. Loolu du tontu, ndax boroom xam-xami lislaam yii am na ci boroom xam-xam yoo xam ne ñoo yilif boroom xam-xam yi, maanaam ñoo jàngal boroom xam-xam yi bind, te ñoom ña jàngal nit ñi binduñu. Ba doon ñu yonent bi ñoom.
Loola nag lu tax Cheikh Ahmad Tidiane taaliful nag, loolu dafa am ci tarjama ji fi ma toll nii. Ahmad Ibnu Muhammad at-Tawaati, Arabi Saahi moo wax ne, kon kay du yow rek yaa ko mën a leeral, loolu mi ngi ci rafoon niqaab fii. Arabi Saahi nee na dafa laaj Ahmad Ibnu Muhammad Tawaati ne ko: limaada lam yu allifi cheikhu? Cheikh Ahmad Tidiane lu tax bindul, taaliful ay téere? Fa qaala lahu, mu ne ko: inna maqaama cheikhi radiallahu anhu laysa maqaama al muallifina wa shuara. Maqaam bi Cheikh Ahmad Tidiane toogee bokkut ak maqaamay bindkat yi. Fam toog bind mënu fa ne. Lan moo tax? Li anna jamia al ulumi tafiidu ala qalbihi faydan fala yaxtaaju ila kitaabatiha wala ila cheyin min asbaabiha, fa qalbuhu manbau alfuyudaati kulliha fi saairi al akwaani jumlatan wa tafsilan. Looloo tax Cheikh bindul. Cheikh Ahmad Tidiane bind lu ci bëri nit ki du caa génne keneen rek lay jariñ de. Léeg-léeg day taqyiid, day tënk ay njariñ yum jëlee feneen pour jàpp ko, tënk ko. Ni nga xam ne noonu la nekkee njariñal ki koy liir, noonu la nekkee njariñal ki ko bind. Cheikh Ahmad Tidiane nag réservoir la boo xam ne ndox mu bëri mooy sotteeku ci moom ci xeeti xam-xam. Loolu di tuuru, ña ko soxla ñooy bind ñoom ay téere. Loolu moo waral Jawaahirul Maani, nga xam ne lu la lënt li ngay laaj, li nangam, li aaya sàngam, xadis sàngam, nangam nangam, muy sotteeku, yow yaay bind yow. Mais moom mënu ko bind moom, ndax moom loolu sotteeku ci moom sa laaje ko génnee, waaye liy wàcc ci moom lépp mënu ko bind sax. Loolu kenn mënu ci bind. Bokkut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne dafa am suñ boroom Yàlla lu mu leeral ci alquran ci mbiram. Kon Cheikh na Ahmad Tidiane yonente ko digal ne mu bañ a yor yër benn téere ba mu des téere Antaaki ak Sahih Muslim. Loolu du waxi dara. Ñaareel ba itam, li tax yonent, li tax Cheikh taaliful, man rek maa ko xam te mu nekk ci téere yi, loolu du waxi dara. Ñu jàll ci beneen njuumte. Njuumte bi sax mën nañu wax njuumte, mën nañu wax contradiction. Mooy wax dara ne loolu mënta ne, kenn amul droit bi, kenn amul pouvoir bi. Beneen yoon nga ne man rek maa am pouvoir bi, maanaam feneen foo xam ne dàqal nga ko ñépp, daal koy saxalaat ci sa bopp. Loolu mooy ñun bu ñu seetloo lim ñu doon tekki, daf ñuy bëgg a yeewaat ci boppam. Loolu danga ko xam ci waxtaan wile.
Amul kenn ku la mën a jokk ci tarixa bi baa mu dog la. Yaay jokk sa bopp, yaay dog sa bopp. Te bopp lu mu ni am kii xam na gaay booy ñu boo defee ni dog mu ne ay métti fan la. Yéen seen tarixa bi noonu bismillah rek nga takk, est-ce que dana ko jar? Te nit boo la dog kat du sart yi nga violé. Dañoo si ñaman ñaay dog ne ndax dematul Tiwaawan, kañ la dem Tiwaawan nekk sart tarixa?
Fii moom leer na, maanaam kenn mënu la dog ci tarixa bi, kenn mënu la jokk. Loola wax la joo xam ne wax ju leer la jum wax. Kon moom est-ce que mënati naa dog kenn moom ci tarixa bi? Wax bi gaa wérut moom, ndax am na ñoo xam ne ku leen fontoo dog ci tarixa bi, loolu ci charte yi la bokk. Li'tiqaad daa bokk ci pas-pas yi nga xam ne munta ñàkk, mooy faw nga am pas-pas bu wér ak bañ a contre Cheikh na Ahmad Tidiane. Foofa nag lañu roof xalifaam ak ay xalifaam, maanaam mboolem ku bokk ci xol ñi bokk ci xulafaaw Cheikh na Ahmad Tidiane yi radiyallahu taala anhum, dal ci seen kaw wala ŋàññi leen wala nangam nangam, yooyu day dog nit ci tariqa bi. Kon kay bu la kenn mun laa dog, kenn mën na laa dog. Am na ñoo xam boo leen fontoowee dog ci tariqa bi. Kon man waxuma wére dig wax ji, déedéet, wax ji gëm gi nga ko gëm rek ne kenn mënu laa dog. Kon ba ci yow mënoo dog kenn, mënoo jokk kenn itam. Dafa am boroom xam-xam ci mbooloo mi kuñ doon wax Alxaaji Maodo Fall. Boroom xam-xam la bu jàngi woon bitim réew. Ba mu ñëwee nag bokk ci mbooloo mi, daf daan waxtaan lu bari. Bu Abdou Hamid teewee daf daan wax. Abdou Hamid itam fonkoon ko lool, jiital ko ci lu bare bare itam. Waaye nag comme mbir yi ni muy demee rek, Moo di ku ñëw faaw am na bis boo war a dem. Waaw, ku jàpp itam am na bis boo war a bàyyi. Noonu la Yàlla dogalee yëfam yi. Moo tax wax jooy dégg ñu la koy tegal, kay wax est-ce que ca biir boo moytuwul dem na. Wala bëri na koo leen dégg muy dëggal rek kàddoom, wala mu naan wallaay li nga wax dëgg la, wala yaa fi ne, wala nangam nangam, kooku dem na yoonam. Loolu nag moo yéeme ci yëf yi. Ah, ñun itam dem nañ. Léeg-léeg gars yi bu ñu amul luñ tontu dañ naa ma ah yow yaa ko fi wayoon. Man na ñu ko way bëri na di man nañ fukk di ñëpp a bàyyi. Ala ayati xaalin, léegi nag wax na ci fee ne kenn mënul dog kenn, kenn mënul jokk kenn ci cadre tariqa bi. Léegi nag Alaaji Maodo Fall moomu ba mu bàyyee wala ñu dàq ko, dégg nga lii moo ca xew, maanaam ñam jotoon a jox wird te seen silsila jaaree ci moom ba ci Abdul Hamid, ñoo ñëpp dañuy far ñàkk lañu yoroon te defuñu lu leen dokkat. Maodo lañ mere rek.
Léegi Maodo Fall ñu ngi joxoon bëri. Ñoo amuñ dara. Xale bi mën
Du mën a wér du sotti.
Nelaw rek.
Du sotti. Man maa yor branchement bi. Ah.
Léegi nag maanaam Maodo Fall mbooleem kum joxoon amatoo dara. Lan moo la ko ñàkkloo? Du da ngaa violé charte yi de, du dara. Maodo neexatul Abdou Hamid, léegi ñàkk ngeen seen werd yéen. Yemul ci loolu, mu des bàkku yi nag ñu jeexalee ko mbir mi.
La sëñ Malick wax ne ma yow.
Yaa ko yor. Yaa ko yor.
Man la sëñ Moustapha Ndong na nangam ak nangam. Ah waaye. Dama lekk ceeb ba neex ma ne ma toog. Loolu. Waaw, branchement. Keroog bi sëriñ bi dee am na koo xam ne yëgugul la faatu. Mu tëdd fa mu tëdd am jëmm yu génn ci kër gi. Wutal ci kër ga. Wuti ci man. Te mooy moom xam ne ñooñu duñu ay nit.
Waaw.
Léegi nag li gaa yi wax ne à vous de juger, yéenay seet nag la jógee ci Alaaji Abdu moo génnee ci jëmmam ñëw dugg si ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.